Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni nu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñu ñëw si vidéo bu am solo, ay révélation gannaaw coow li nga xam ne nag si problème kii di Abdou Diallo ak kii nga xam ne nag moo di Omar Sow, ñu daal leen di teg loxo nag. Li ko waral ay kaddu yoo xam ne daal dinay génne seeni gémmiñ, mu nekk kaddu yoo xam ne nag ñu bari dañu jàpp que ne mën naa yàq am réew, tax nag ñu daal leen di woolu, mu nekk nag lu doy waar. Dinañ si ñëw ak analyse yu pertinent, waaye ay révélation ànd si ak patriotes yi, jàngat yu am solo yi nga xam ne nag daan nañ koy amal si vidéo bile. Ñuy def appel tamit kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko. Mu mel ni que ne daal jamono bii gars yi dañuy gën a yëkkati seeni làmmiñ nu mu gën a ñaawe rek di ko teg seen der, mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Ñu teewlu vidéo bi.
Xam nga problème mu Abou Diallo bi ak Omar Sow ak Ablaye Ndiaye bi, tey suba doon naa ci wax, mais Ablaye Ndiaye kun war a jàpp la, parce que am na yoo xam ne kenn du ko caaxaane. Sénégal nag, médecin après la mort ba tey ñu ngi ci dimension boobu. Gis nga nit bu fekkee comme ñoom waa Sen TV noonu ñuy mer di xatraayu naan vague d'arrestation, c'est faux, demewul noonu. Gis nga comme ñoom ñu koy waxee, comme sa confrère la nit ngeen di ànd di xëy muy wax di tenir ay discours yoo xam ni wér na leen ni tôt ou tard ay conséquences mën naa wëlbatiku dal ci kawam. Da nga koy woo ba mu ñëw ci fu kenn ñëwul, nga ne ko xamal li ngay wax te nga mesurer say langage, parce que ci état de droit la nekk, donte ci démocratie la nekk, kenn ku ci ne am nga droit joxe sa point de vue, mais moo gën a nice quoi. Abou Diallo mi daal nan ko tëj ci kaso bi rek, waaw, nan ko tëj ci kaso bi rek. Nekk ci télé di reewantelu naan ay xeet sàngamat, na dem Matam, na dem Fuuta, nan ko tëj ci kaso bi rek. Aïssatou Diop Fall moom am na kuréel bu ko porté plainte, ay journalistes yu ndaw, ay moroomam, seetaan naa leen tey jii. Waaw, ñoom ñëpp a ngi ci problème. Mais war naa leen kenn ku ci ne sa problème bopp dina la doy soxla.
Am na ñoo xam ne daal ku leen képp ku leen convoqué ñu ñëw, nga bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Yow moom wàccee la rek, wàccee la rek moo yella ci yow. Wàccee la rek, wàccee la ci sa place bi nga nekk rek, ñu teg fa keneen. Képp koo xam ne daal convoqué nañ la, yoon woolu na la, war laa téye, bàyyi la, kala bàyyi nañ ko fa jëlee rek. Waaw, képp koo xam ne mu ngi bàyyi ñi, mu ngi ko mboolem ñi nga xam ne dañu taxaw pour taal réew mi, ñi leen war a jàpp nañ leen jàpp, buñ leen jàpp ñu jëlee leen fa teg fa ku leen jàpp. Loolu mooy wax ji. Ñi leen war a jàpp nañ leen jàpp. Ñi topp plateau yii bëgg taal réew mi di wax, ma ne ñi leen war a jàpp nañ leen jàpp. Télévision yi nga xam ne taal réew mi lañ bëgg nañ leen tëj, nañ leen tëj. Bépp télé boo xam ne dafay invité ñoo xam ne lañ fay wax yépp luy taal réew mi la, nañ ko tëj. Ko ka fay wax bu ku fa dem di wax bu mu fa jógee, ku fa dem di wax bu mu fa jógee, bu mu fa jógee, bu mu fa jógee mukk. Képp ku demati ci plateau di wax luy taal réew mi bu mu fa jógee mukk. Te télé bam ko doon waxee nañ ko tëj, ka ko doon wax, ka fa doon wax nañ ko tëj. Ñi war a tëj, ñi war a jàpp nag, kuñ ci jàpp war laa tëj te tëjuñu la, dañ la fa jëlee. Képp ku toog ci place di xatte, nga woo nit war koo teg ci yoon, war koo tëj, war koo jàpp, tëjuloo nga bàyyi ko mu ñibbi këram, dañ la fa jëlee teggi teg fa keneen. Président de la république na jël responsabilité am ci réew mi, na jël responsabilité am ci réew mi, parce que ñu ngi koy bëgg a yàpp, ñu ngi koy bëgg a foyee, ñu ngi koy bëgg a kala-kale. Ah, président de la république kenn du ko fontoo. Na jël matuwaayam. Patriotes yi nañu jël seen matu. Képp koo xam ne war nañ la ci, war nañ la tëj, war nañ la jàpp, wax nga loo xam ne dañ la war a jàpp, jàppuñu la, dama ne nañ ko jëlee fa mu nekk teg fa keneen. Président de la république ni jël responsabilité am ci réew mii. Réew mii ni muy doxee kat, buñ ko seetaanee du baax. Ñi bëgg a taal réew mi nañ leen jàpp dugal ci kaso gi. Lu mu laaj, lu mu leen jaral na ko jaral, na ko jaral gouvernement bi, parce que am na loo xam ne kenn du ko foyee, kenn du ci yox yoxe. Amul ay yar ak teggiin yooyu, amul ci état de. État amul ay yar ak teggiin de. Karwaas ngay wut de, da ngay wut sa karwaas. Am na ñoo xam ne Yar rek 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 moo leen mooy mën tax ñu tegu ci yoon. Télévision yeeg journaux yeeg rajo yi nga xam ne ñoom ñëpp dañ bëgg a jaxasi réew mi ak saytaan yi nga xam ne ñu ngi ci plateau yi, ñu ngi ci fu nekk bëgg a taal réew mi. Dama ne na ci gouvernement bi, na ci état bi jël responsabilité am, taxaw ci, teg leen ci yoon. Ña leen war a teg ci yoon, buñ leen tegul ci yoon, ñu jëlee leen fa teg fa ñeneen. Loolee wax ji kat, réew mi ñëpp ko bokk. Su fi fitna yeewoo, ñëppay am problème. Kenn bëggu fi fitna yeewoo, jàmm rek a fi xaj. Ku yaakaar ne soo fi yeewee fitna da nga ciy mucc, da ngay nax sa bopp, doo ci mucc. Kon ñi bëgg a yee fitna, nañ leen teg ci yoon. Ñi leen war a teg ci yoon, buñ leen tegul ci yoon, ñu jëlee leen fi teg fa ñeneen ñu leen teg ci yoon. Lii nga xam ne ñeme nañ koo def, li maanaam ñi nga xam ne tey yàq réew mi rek mooy seen yitte. Li tax lii ñuy def yëpp, li tax ñi ñeme koo def, dañ leen tegu ci yoon. Dañ leen tegu ci yoon rek moo tax ñu ñeme koo def. Waaye bu fekkoon ne ku ci génn wax loo warta wax, doo ñibbi sa kër. Ku ci def loo warta def, bu soo Yàlla dootoo génn kaso, danañ tegu ci yoon. Mais lii yëpp li ko waral mooy ñàkk leen a teg ci yoon. Moo tax tey ñu taxaw nekk ci plateau yi di wax lu leen neex, di def lu leen neex. Fu nekk ñu nekk fa di indi affaire xeet ak affaire boo di konte ak affaire yu kenn xamul yoo xam ne mën naa taalum réew. Ñu ne pata pataaral di leen seetaan. Pour lan loolu? Pour lan loolu? Opposition bi ñoom xamuñu ñu opposé, xamuñu ñu opposé. Opposé mooy da ngay dem ca problème mu askan wa, la askan wa am problème, nga nekk ci loolu. Waaye yow loo xam ne sans waaye askan wi taluñ ko, amuñ ci soxla. Ah, liñ bëgg a leeral ci boppi askan yi, nga ne duñ ko leeral. Buñ bëggee jubal, nga ne duñ jubal. Buñ bëggee jubbanti, nga ne duñ jubbanti. Buñ bëggee xaw ci yoon, nga ne duñ xaw ci yoon. Buñ bëggee normal, nga ne déedéet. Buñ bëggee def lu baax, nga ne déedéet. Loolu du opposant. Opposant da ngay seet la nga xam ne moom la askan wi bëgg te amuñu ko, nga nekk ci loolu. Loolu mooy opposé. Waaye opposant boo xam ne yow daal sa opposé yëpp mooy kii fi nekk daal bu mu fi toog. Waaw, ki fi nekk daal bu dara baax, ki fi nekk daal fii mu fi réew mi bu dara baax, luñ mën a yàq nañ ko yàq, waaye bu dara deferu. Loolu du opposition. Loolu du sëñ Birane sama jot man maa ngi ko dégg mu ne moom lu naqari. Nee na du saaga waaye pardon, waaye nee lu ma am ci loo xam ne bu ko dugalee mu naqari, mu naqari, mu naqari ñi nekk ci pouvoir bi rek mu dugal ko. Waaye xanaa Birane nag, wax dëgg Yàlla, sa nijaay nag xanaa doo def lu ko naqari, du lu ko naqari ne lu naqari sa nijaay nag xanaa moom doo ko wuti di indi nag, wax dëgg Yàlla. Nekk buñ ko nangulee li ko Yàlla may rek ñu nopp. Waaw, mayu Yàlla, mais mayu Yàlla nit mënu ci dara dara dara. Nañ nangu rek li Yàlla maye rek. Waaw, Kounkandé bi mu fi nekkee nanguloon nañ ko. Comme Yàlla jeexal na ay mbiram nag ba mu génn réew mii dem ci jàmm ak salaam, sant Yàlla, loolu doy na sant Yàlla. Su ko defee ñi ci des itam li leen Yàlla defal nañ leen ko nangul rek te noppalu moo gën. Ndax Kounkandé moom munu leen a waxate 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 ba mu dellu siwaat ci réew mi di fi yore dara dara dara. Loolu moom booy wa ngeen xam ko. Waaw, koo xam ne yow munoo wax a wax ba mu ñëwati ci réew mii, waxuma la nag di fi yorati lenn. Loolu bu fekkee da ngeen koy gént itam, booy ba ngeen noppalu rek. Waaw, gént Macky Sall ñëwaat ci réew mii, loolu moom bu leen ko sax xalaat. Waaw, bu leen Macky Sall xalaatu ko, yéen a koy xalaat, waaye Macky Sall xalaatu ko. Macky Sall jeexal na, dem na. Ah, jeexal na, dem na. Waay waay waay, ñi fi Yàlla taaj, nangu leen loolu te ñaanal leen jàmm ak salaam moo gën. Ndax su ngeen leen ñaanal leen seen bopp ngeen ñaanal. Gaal boo ci nekkee, ah, wax dëgg Yàlla, ñaanal gaal, ñaanal mu mucc, ñaanal gaal gi mucc. Bu muccee nga mucc, gannaaw yaa ngi ci biir gaal gi. Bu gaal gi muccee nga mucc, yaa sa hëmbu beeg yëpp, sa bagage yi yëpp yaa ngi ci biir gaal gi. Waay waay, ñaanal gaal gi mucc, waay, ñaanal gaal gi mucc. Nangu leen ñi fi Yàlla teg, nangu leen loolu li leen Yàlla defal, nangu leen ko te ñaanal leen jàmm ak salaam. Waaw, jëm ci kanam, loolu rek la.